Bismillahi rahmaani rahim. Andil ma daaji ma bindus lëf ci làkku wolof, ci sang bopp sang nag maasam ba sangaate. Andil ma daaji ma bindus lëf ci làkku wolof, ci sang bopp sang nag maasam ba sangaate. Géejug ngëneel la di daggay xiiwalug ña ko gis, te aar na ñam jamonoon teel diglu leen maati. Jirim yi ak baayo yeeg miskiin yi ñépp la fat, këram lañuy yendu moo tiiñal ñu bon ñaati. Taba wa ot daara settantal ko seetlu ba tey, yoofoona bin nasri jàngal leen ni aayaati. Toppaa konob ay magam ak waajuram di yërëm, rakkam yawuuf ñamu yor ci yaatu ak yeete. Sëriñ si ak ñañu boot bennoo gërëm ko ba fab, tampey ngërëm jox ko muy bankum njariñ yaati. Maa kaana fazan galidan bal bi rahmatihi lil xalqi laana wa miksaarul fuyudaati. Mooy saalikun xëy di majzuuban na biti ba mel la biir ba mel, gore dis gor mooy melom waati. Yéesul ëppul yéexulit diisut bewul wóruwul, yëkkamtiwul laawul du xeeb ku ñuy teete. Jayoog jayeeg wutu tur doo gis mu gaar ko ci mbir, laajal ma ñay suube ñooy xam bii galen xaati. Du tëgg bàkkaar du tuliw ay gawar bu mu yar, du daanu cim lef du mammu fas du luppeeti. Imaam la deesu ko sàbbaal xol ba yaana te set, fil aalamayni du gottee mbaa mu gëddaate. Ña koy jox ak ña ko laajay yam du tontu lu dul lu sedd xol guyi teg cay ree du diktaate. Maa xaala laa xattu illaa fi tasahudihi, jaaraama waaja ko wax kii mooy wayam waati. Njëmbët yamaamam jëmbët suuxat ko nemmiku ko, moo dib liggéeyam du laaj nit foofu farféete. Siyaare ak addiyaag wax jàmm sakk lu bon, jub xocci dëggal yiteem la tiime kuy woote. Wéetal sëriñ bi ci dëppoog sunna nekk murit, nangub dogal la fi dindee wuute ak joote. Pas-pas bu dër mën a maslaa xam di jëf lu rafet, xam Yàlla xam yi la yi lay waare ñay réete. Xàmmee gawar yépp ak ñay tànku ak ñañu boot, moo tax du fal la sa kay ndax gaaya fay rooti. Du jaawalay dab te buur ak dag du soppi mbiram, deesu ko sërxal du diglub jay du ŋaññaate. Lim yor xamul na mu koy def ndaxte gaa yi le tey seen yite dërut ba xàmmee wuñ ko jar seeti. Xelam ma daarëy te set leer net du tax ba mu def lum yéenewul te du geestuy jëf du sikkaate. Day xëy ci tool bi di aar gàncax gi sax ci bégal ñay seenu añ bi du xiixaan mbaa mu songaate. Tariixatul ihtimaami lil hiyaali ridan moo aw ca yoon wate xàmmee xol ba jar fuuti. Ngën jib safoor fata bayyanoo la jànge dawal, du aksida te du lekkub ger du siisaate. Gis bëgg ab taara koy def yàgg bëgg di mbir, jikkoo ku fit duñu màggat deesu leen meete. Foo gis lu baax jëfam ak yéeneem nu yoosi na fa, sàmmuk juram ba xaj ak boy duñ ko suuruuti. Jëmmam ja ak cër ya ak làmmeñ wa lépp la yar, mooy portaleb saaba yaa ka xal ngir meeti. Mooy màndaxam sant dëppoog moo ma jub ca rafet, ku weddi weddi na na san jaa minaayaati. Fereem ya seen yar ba day mat mag ña suubu di dox, bilal tifaatin wahaasa xarqu haadaati. Kuy jëm ci nit la mu am lay yóbbu kuy waxitam, lam xam la lay wax ku baax ab xol du xaañaate. Lewtoo kamattee ka rëkkub noon amul ci mbiram, du dagg ak bokk mbaa saatir du xët xëti. Du mer du mballoo du jëlloo mukka kay gajadam, wasalu xayrun la def miiraab ba muy jiite. Kum jiite ak julli muy kuy dund mbaate ku dee, buur Yàlla jéggal ko laajal gaaya gis tuuti. Yeesal na Daarul Minan ak Poroxaan dundalit, Warab ya baayama mon du wor du boddaate. Walam yeji min sawi liflaaxi wal bulaxaa bi saci wa shi'ri min xusri sajiyaati. Demal ba tiib daaru Tansiil ak mbul ak yanamel. État ONC du xam lam naal du wokkaate. Ko dégg lii war a xam bii sang xam ko mu doon. Ngir portale catalogue day junj mbir tuuti. Mafar biral ko ci sant ak bàkk moo di donoy Sëriñ Basiiru turam waay Muntaqa zaati. Na Yàlla dolli ko wér ak jàmm ak gudd fan. Te def nu soppeem budul bii jooka jaddaate. Yéen gaayi mbul bàkku leen am ngeen ku kenn amul. Seen bàkk waa ngi na ngeen may ñaanale tuuti. Wut leen a wut ngërëmam ngir kii ku am ngërëmam. Am ngërëmal ñañu daa dégg ak ñañuy seeti. Aboo musikk ma dib laa xoy te bëgga dabe. Mooy andi as kadiyaam tey duylu ndab yaati. Mooy sant bay santu baay ak doom te xam la mu xam. Du përti mu kaka farfarloo du xeebaate. Mucc ak mos ak ndolle nag njéggal wér ak gudd fan. Jàmm ak jag ak yegg tawféex ak ndimbal yaati. Ngërëm dërëm xol bu sedd ak barke yal nanu dal. Dal képp kuy wutu yiw tey jéem a jëf tuuti. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.